Mbokk di déglu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al oustaz Alioune, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen nga nuyoon teg way déglu yi.
Tabarkalla, jërëjëf oustaz, ñu nuyu la, fay la nuyoo, nuyu soppeek am di jàmm yi ci biir réew mi ak bitim réew mi, beral nuyoo sama xarit bi nag sëñ Mbàkke, xamal ko ne wéetuloo na ma àjjuma jee passé. Ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk ci jàmm ak salaam.
Amiin. Xaj Mbàkke.
Jërëjëf oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di siyaar ci àjjuma ji, di fay nuyoo imaam alxaaji oustaz Alioune Mbaye, di ko wax ne ko ñu ne namoon nañ ko, borom masque bi, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar Ak ñàkk.
ak ñàkk.
Ak ñàgg. Tafaddala mashkurayni fa jazakumullahu xayra.
Amiin, jërëjëf.
Man nag bëggoon naa ñu am télévision ba gaa yi di gis li nekk ci ginnaaw micro bi.
Waaw, li ci nekk raaw na de oustaz.
Ah.
Non, ginnaaw micro moo garaaw quoi.
Ah.
Loolu gaa yi Waaw.
Maa war a am microphone. Non, loolu gaa yi war nañ ko gis. Wala ñu def ci benn émission bu tudd maa war a am microphone.
Dara dàqul lii rek.
Kenn mësu ko gis rek.
Ndeysaan.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin yaa
Amin yaa rabbal alamin.
Alhamdulillah.
Amin, amin.
Amin yaa Jërëjëf, jërëjëf oustaz.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yaakaar naa ne sëñ Mbàkke, nuyoo yi oustaz di def nii c'est important, am na solo. Maa ngi koy wax aju ma ne ko balay mu neex nga yor sa oto di ñëw.
Dëgg la.
Ubbi ko waa mbaa nga ne ci circulation bi. Di yëg nii affaire baa ngi tàmbali.
Ndeysaan.
Di nuyoo bay nuyu safoor yi.
Waaw.
Ndeysaan, benn waaye woon ma neen jaaykati naana yi.
Ndeysaan, kon nag jaaykati naana yi.
Jaaykatu pulux yi nekk fële.
Defarkati kurus yi.
Loolu c'est important.
Njaay parfum.
Du lay ndeysaan. Njaay parfois ñu ñëpp macha allah. Yal na yàlla mottali yëpp.
Amin yaa rabbal alamin.
Dolli sutura ak xéewal.
Amin, amin.
Wax dëgg yàlla, nuyoo am na solo sëñ Mbàkke, yaakaar naa ni loolu li naan oustaz ñiy bëgg ci jotaay bi.
Waaw, kenn mënu leen ku leen bëgg a tudd jant bi dana sotti du mat.
Ku leen bëgg a tudd.
Ndeysaan.
Jotaay bi dana jeex.
Dëgg la.
Te du mat.
Waaw, te du mat.
Dëgg la.
Kon nag yal na yàlla mottali yëpp.
Amin yaa rabbal alamin.
Loolu la sutura xéewal.
Amin.
Waaw waaw.
Amin, amin. Macha allah.
Waaw, loolu moom.
Wallaay ndeysaan, mu koy kenn musu ko gis rek. Mooy loolu rek. Waaw waaw.
Ndeysaan.
Mu rek ku la bëggoon mu noppaloo mu bañ nii.
Léegi mu noppi.
Mooy li oustaz di wax rek, comme yaa ngi dégg nuyoo rek nga dugg di woote. Loolu tam xam naa ci civisme ak yooyu dañ ci war a mën a dugg. Ka ne ca antenne ba moom boo ko wooyee rek moom ndam mooy loolu.
Ndeysaan.
Kon oustaz, ñu ji jaajëfal la. Sëñ Mbàkke, jaajëfal la bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Bala ñu def dara, ndokkeel leen ci bis bu màgg bi ngeen génnee muy Ashura bi.
Ndeysaan.
Taxawaay ba am solo bi ngeen ci taxaw. Ak itam thème yu am solo yi ngeen ci abordé. Loolu yëpp nekk luy jëriñ askan wi. Ndax itam wax moom xul xul daa bari. Alxuraan yëpp xul la.
Dëgg la.
Te ñi war a wax bu ñu waxee rek, tabarkalla, ndimbal yàlla ñëw. Ñu ndokkeel ci oustaz, ndokkeel ci oustaz Dame, ndokkeel sëñ Mbàkke mi moom jotaay bi. Yàlla xool sedd na ci guy daal.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Xaj Mbàkke.
Macha allah, jërëjëf. Jërëjëf Oustaz Mbaye ci ndokkale yooyu ak kàddu yu am solo yooyu mu ubbee. Kàddu yi bis la boo xamante ne asura buñ ko daan def fii ngeen ne ci antenne bi. Ci yoor yoor bi jokkoo ak ñun.
Dëgg la.
Waaye ren nag moom mi ngi noonu, asura corona la.
Waaw, Corona koor ñu ñun ñëpp.
Macha allah. Waaw.
Lay ndeysaan, jërë ngeen jëf ci nuyoo yi.
Jërëjëf.
Xanaa fàttali rek ne sunu waaja, sunu mudir ba, suñu DG sëñ Babacar Touré.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bés nag tey la am 40 fan ci biir suuf.
Allahu akbar.
40 jours. Weer ak 10 fan.
Allahu akbar, ndeysaan.
Doon koo xam ne kii dikkaraa lay nekk, yaakaar naa ba faw. Ku ñëw Sud FM rek mbaa nga dégg ko sa xel dem ci Babacar Touré. Ilaa yawmi yub'athuuna. Démb la wala biig wala tey la am 40 fan ci biir suuf. Bañ ko yóbboo Tuuba ak tey. Yàlla na suuf woyof ci kawam.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ni mu bàyyi woon groupe bi, yàlla na groupe bi suudee noonu.
Amin, amin.
Ba xëy buñ koy fekk ñu fekki ko, te yàlla na yéex.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Ñu bañ a doon ñu mujj puso mu far réer.
Dëgg la.
Loolu mooy àdduna nag. Taabun kullu al xayaatu.
Ndeysaan.
Fa ma ajabu illa min raqibin fis diyaati. Saa yi xaasi qubuur naa tamla u raxba fa ayna al qubuur min ahdi aadi.
Allahu akbar.
Kon nag sir in istaata fi lhawaai ruwaydan laxtiyaalan ala rufaati l ibaadi.
Ndeysaan.
Wa shukran.
Masha Allah. Imaali.
Waaw, jaajëf bu baax a baax. Loolu am na solo lool.
Alhamdulillah.
Kenn ku ci nekk sa bis ngay xaar. Li ñuy faral wax ni waaraatekat yi ñaar la. Kii day wax rek, waaye kii day noppi.
Def di def rek.
Di def moom. Alxuraan moom day wax rek, noppi du noppi mukk.
Ci allahu akbar.
Waaye dee moom, malakal mawti moom du wax. Moom day jëf rek.
Day jëf rek.
Ñaar yi nag ku mënta waar, sa waar kenn gisu ko.
Ndeysaan.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin wa
Bàyyi na fi lu rëy. Bàyyi na fi ndono.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla, man sanna sunnatan xasana boobu ci lay dugg.
Wallaahi ndeysaan.
Ku fi créé lu nit ñi man di suturloo ak di ko terloo, fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ilaa yawmil xiyaamati.
Ilaa yawmil qiyaamati.
Waaw, te bàyyi na fi lu mel ne loo xamante ni tey personnel bi fi xëy di fi am nu ñu suturloo, loolu rek doyoon na.
Dëgg la de.
Ba demee Sud Quotidien, ba demee ci rajo bi ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi doon dund ci mbaggam te kenn xamu leen.
Waaw.
Nit nag booy dund dañ lay xam nga jariñ nit ñi. Boo dee li ma dégg ngay wax rek ni ñaar moom ku mu dal ku ne bul mere kenn, mere sa bopp. Tukki te kenn nammu la, ñibbis kenn gàttanduwu la, dee kenn jooyu la, rawatina ci borom alal mbaa borom wërsëg.
Waaw. Waaw. Mu jeex tàkk.
Waaw, ku mu daal rek mere sa bopp, waaye
Allahu akbar.
Mere sa bopp, bul mere keneen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
bul mere kenn.
Wa shukran.
Masha Allah.
Jërëjëf sëñ Mbàkke.
Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin amin.
Yeesalaat ñaan yi ci moom rek. Ak sàkku ñëpp ñu ñaanal ko ci bisu àjjuma bi.
Amin incha allah. Waaw waaw.
Daa mel ne bisu àjjuma bis bu barkeel la, tombeeg 40 fanam. Bis la boo xam ne bisu ñaan la, yàlla na ko Yàlla barkeel te defal ko njéggal.
Sallu ala habibi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma yaxfir lahu warhamhu.
Bismillah.
Mu ngoog. Jërëjëf oustaz, xam naa kon ñu suubu ci waxtaan sëñ Mbàkke.
Waaw mbay.
Tey da xalaatu naa waxtaan Mbàkke ci rek sëy yi. Dama ma delloo ci sa loxo ndax dafa nekk thème bu am solo. Waaye bii àngal oustaz mooy dama xalaatoon ni am na ci jigéen ñoo xamante ni fas yéene wuñu sëy. Dama xamul ndax góor ñi leen narut a takk, wala ñoom ñoo nar a lamb rek, wala ñoo cher prix, wala li Yàlla santoon góor ñi ci takki soxna dañu ko deful, wala jamono moo leen njett ba mënuñu ko def, wala ñun suñuy système moo dem a dem ba tënk ñëpp ba kenn ba am jigéen ñoom fas yéene nañoo lamb.
Ndeysaan ndeysaan. Waa ji loolu la jaaxal daal ba nga indi tàmb boobu. Jar na ko lool. Maa ngi leen di fay nuyoo.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di fay nuyoo, di leen nuyu, di leen jaajëfal.
Ngi lay
Jërëjëf.
jërëjëf.
Oustaz Alioune, dafa am lu ñu tuddee al iraadu an ziwaaj. Jékki-jékki rek penc mi li fi ne ci jigéen ëpp juróom benn yoon li fi ne ci góor.
Seetal lii rek.
Li fi ne ci góor fas yéene ñoom tam ku balaa nit a takk am 40 ans wala 35.
Allahu akbar.
Waxoon naa la daaw Tunisie loi yu bees yañ tëral kuy takk ñaareel ak nañ lay jàppale ndax jigéen ñu bari.
Tunisie gi
Waaw,
cay.
kuy takk ñaareel nañ lay jàppalee, nañuy jàppalee ñaareel ba, nañuy jàppalee aawo bi, et cetera.
Ah, ñun kat
Ak ku gàntu nuñ lay def.
système boobu war na fi egsi ak jàmm.
Waaw.
Ndeysaan. Kenn mësu ko gis.
Allemagne gi ñi ngi dégg ñu ne nee nañu léegi maye nañu ko takk ñaar.
Ndax Yàlla du bu bari.
Gis nga àdduna, la aqudanna lahum siratakal mustaqim.
Allahu akbar.
Loolu déclaré Iblis la.
Maanaam.
Daf ne woon sunu borom programme bi nga tëral àdduna, ña dox jëm ca programme ba ñooñu laa soxla.
Allahu akbar.
Ci
Ña dox jëm ca programme ba ñooñu laa soxla.
Ñooñu laa soxla. Aka doy waar.
Ña ci jëmut moom adhère nañ ci man. Waaw. Daa ngeen dégg ñu naan jéeri joor ndeela borom benn baat bi noonu la de.
Waa Birima bi, Birima.
Birima laa bëgg a wax. Birima borom benn baat bi. Waaw.
Ci
Mooy yéen a ngi ci li ngeen nekkoon daaw, mu ne waaw, mu ne kon ba diwén.
Ah bon?
Allah.
Ren daal tay na cee waxati.
Ah déet, mooy benn baat bi dégg naa.
Kii moo kii moo gàttu làmmiñ.
Waaw.
Est-ce que
Waxee ren balaa wax ji déwén.
Birima.
Yéen ci li ngeen nekkoon daaw, ñu ne waaw, mu nekkoon ba déwén.
Ndeysaan.
Rek. Waaw, bu déwén ne mu del si waat, loolu mooy discours bi. Waaye seytaane bi mu ne la aqudanna lahum siraatakal mustaqim, mooy sa programme bi yow yàlla ña ci jëm ñooñu laa soxla.
Pour
Ña ci nekkut moom ci man lañu adhéré. Léegi jigéen li ko fi indi woon, seytaane dana fexe ba bu ko dee defit 13% la cay def wala 11% wala nangam la cay des, mu bàyyi ko ci mbedd mi.
Ci.
Waaw. Léegi su fekkee ne da nga naan takk jabar muy root, di fóot, di bàcc lay taay, di ëmb, di wasin, loolu nekkoon fonction yu ko wër. Léegi boo takkee jabar togg ruy sax du ko man.
Loolu tam di handicap la ci.
Waaw, togg ruy sax du ko man.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne baxal nen moom lañu man, point.
Bu jafewut lool, taxu koo jafe de.
Baxal nen.
Waaw, léegi kooku ngay takki te mor na def si yii. Loolu daa bokk ci li tax gaa yi du mooyu mbirum sëy. Loolu daf cee bokk.
Ci.
La ca tege, ku góor kii takk jabar léeg-léeg du jàng luy sëy.
Ndeysaan.
Lépp lu ko naqari mocc ak loolu ni mu yombe.
Lan wàcc?
Waaw, maanaam jabar joo xam ne bu ne la sa bopp bi, sa bët bi suuf ak sax nga wàcc wuti keneen, kooku ne la dëgg la ak nopp yi nga wàcc.
Kooku moom jar naa wàcc.
Gis nga sëñ Oustaz Alioune, yu mel nii ak yi ni mel moo waral nit ñi ne tekk ñoom tam.
Waaw.
Jigéen ñi ne ci dëkk bi bari lool tabarkalla, ñii 25 ans, ñii 30, te kenn amu ci jëkkër.
Ndeysaan.
La ca tege, toile yi di jigéen ñi xewal ci pénc mi tax na jinne yi nob leen.
Toilette.
Nii ñuy toilette nii tax na jinne yi nob leen. Def boppam neen, rëdd say bët, rëdd say tuñ, rëdd say lex, wacc sa yaram yëpp daanaka ci biti. Waaw, léegi nag génn ca mbedd ma, génn wa bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah, xelal ne tëll ci ñëpp. Bu la jinne yi nobee, kenn du la nopp te doon góor, wala ku la nopp ñaari baat lay wax, ñett bu subaa du ñëw.
Dëgg la.
Est-ce que loolu oustaz mooy li may xaw a seetlu léeg-léeg ci yenn écoles yi, xale yu jigéen yu bari dañuy daanu?
Te doo ci dégg góor, dégg góor ci góor di xanaa.
Waaw, góor ñi de bariwul, góor déet, góor Ndegam am na ci.
Xam nga lu tax? Sëñ Mbàkke.
Oustaz.
Léegi professeur bi yor xale yu jigéen ñi di leen jàngal, jàngul fiq, wala bokk ñi ci bëri jànguñu fiq, duñu àgg ci leçon fiq yi. Kon xale bu jigéen bi toll ci 17 ans, 16 ans nangam, di gis ay baaxam, te jàpp nañ ne ku gisee baax booy dem da ngay jàpp ne tey daal comme maa ngi ci sama 27e jour, 28, jombul mën naa ñëw. Nga jël yi ngay waaj def ci sa saak, bu ñëwee li taq da nga koy jënd rek def ca mbalit ma noonu.
Te warul demee noonu.
Déedéet.
Ci.
Loolu mi ngi mel ni ku dëkkoon ci oto di lekk gerte caaf ba mu jeex, boo ko sànni ci biti def nga musiba. Da nga koy boo xam ndànk def ci sa poos, boo génnee def ca mbalit ma.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom tam yooyu dañ koy génn rek def ca mbalit ma noona. Léegi noonu ñu koy def ci mbalit ma te mu taq deret, bu ko jinne yi maree marate ko rek nga xëm mbaa nga daanu.
Parce que ñoom ci loolu la ñuy dund.
Parce que ñoom ci loolu la ñuy dund. Te léegi nga bàyyi ne ci yow la nekk ba léegi, laaj ko commande ak télévision.
Télécommande.
Télécommande ak télévision. Laaj leen ko rek.
Waaw.
Kee nga fële, kee nga fële, waaye ñoom ñaar.
Boo laalee bouton rek mu yëngu. Mais oustaz,
Loolu bokk na ci li tax jinne yi di da loolu bokk na ci tax jinne yi di daaneel xale yi.
Ci.
Oustaz Alioune, sunu borom dafa bind nit, kenn seexluwul sa bopp.
Dëgg la.
Kenn seexluwul sa bopp.
Déedéet.
Ndeysaan.
Kenn ñaawul ci sa xar kanam.
Déedéet.
Maanaam nit du xool seet bi yëg ne da ngaa ñaaw.
Déedéet, doo ko nangu.
Ah, kon ñi ñaaw xamuñ ne dañoo ñaaw.
Saa njoogu dong laa mës a dégg mu ne damaa ñaaw.
Te pourtant moom taxu koo ñaaw lool sax.
Ah, mos naa ko dégg de.
Ah, saa jóge am na ñu mu dàq nag, wax dëgg yàlla.
Waaw, yii bari na kay.
Am na ñu dàq de.
Saa dëgg ne ko saa dëggalal sa bopp ñaawoo.
Yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaye gis nga nit jëmmam du ñaaw ci boppam, baatam du naqari ci boppam, ak xetam du naqari ci boppam, nit du seexlu boppam.
Dëgg la. Baatam ngoog laa bëgg wax.
Cey, wax nga dëgg de.
Waaw.
Kon ni may wayee nii naqari na.
Mo.
Ni muy neex ci yow nii yaa ngi toj dëkk bi.
Waaw, ndax yàlla.
Mbàkke war nga maa ko was di kon.
Ah moom.
Mbàkke, Mbàkke, Joxa heure bi xam nga il est 9 heures, dafa dugg ci toile yi rek di way Joxa, way yi neex lool ci moom.
Xanaa xusi kay. Waaw oustaz.
Mu jóge fi rek yéeg ca minbar ba, xaw ma kon ca soror ba,
Mbaa du noddu di.
bañ a noddu jàpp ne dégg nga.
C'est
Waaye ba mu ne allahu akbar, penc ma yëpp génn
allahu akbar.
ne ko waaye danga nuy rey. Mu ne ci lan? Waaye sa noddu gu naqar yi. Mu ne bu ngeen ma tabaxaloon ab duus ci kaw.
Ci kaw soror ba.
Joxaa moo bari caaxaan.
Waaw, mu ne
Non, parce que fa mu nekkoon comme dafa tëju woon.
voilà, mu ne foofa daa neexoon. Léegi nag comme fii daa naqari, dañ koy tabaxal ab duus ci kaw.
Soror ba. Pour buy noddu mu
Waaye damaa bëgg wax ne kon xale jigéen yooyu seen yooyu niñ koy waajaleeg niñ koy def
Ndeysaan.
bokk na ci gàllankoor yi.
dafa bokk ci gàllankoor yi. Te loolu nag jigéen da ko war a sàmm.
Dëgg la.
Bëtu góor bu mu ci tege, bëtu góor bu mu ci tege, waaye bëtu jinne bu mu ci tege.
Allahu akbar.
Su la dikkalee ca école ba, boo waajee fabal lool def ci mbuus, def ci sa saak ndànk ne cel. Ba demee kër ga, bu fekkee nañ ko daan def bu njëkk la nga fóot, ndax bu njëkk daaw ñu ko def coton yii nga xam ne moo indil jigéen ñi feebar yi leen dal.
Déedéet. Waaw, gis naa ci keroog ku ci doon def benn démonstration de am yu muy wone yoo xam ne moom jeexital yi muy def mën naa indi lu ne.
Allahu akbar. Waaw,
Mooy xam nga nan naa la xam nga yi noonu.
Daay.
parce que booba jigéen yi li nga daan sol, bu dee camisole, bu dee Lagos, bu dee wax, ca yooye nga daan am yi ngay waaje.
Waaw, tise bu coton we.
Bu ko defee ñoom ñooy bokk benn liggéey. Waaye léegi nga jël loo xam ne da nga jël rek def ko ajouté comme ça nangam ak nangam. Du ma ne baaxut de, waaye ah bee gën de.
Dëgg la.
Am na solo trop oustaz.
Alhamdulillah.
Am na solo trop sëñ Mbacke, yaakaar naa loolu lu jar a bàyyi xel.
Wallaay.
Mais am na ñoo xam ne oustaz ay mag la ñuy doon de. Mag ñoo xamante ne ñoom itam xam nga da ngay dem ba ñàkk yaakaar. Mbaa nga nekk mag moo xamante xëy na am nga déception ci góor. Mbaa nga tukki dem affaire bi baaxul nga ñëw. Affaire bi doxul nga far confiner sa bopp nga xamante ne moom daal jàpp nga yow suba ngay dee mbiri àdduna bokkatoo ci.
Waaw, loolu kooku moo ne ci chiffre d'affaires, kooku baaxut. Gis nga defoon naa nangam baaxut, du ma ko defati. Kooku kenn du ko def, sëñ Mbàkke. Defoon naa nangam baaxut, kon dutuma ko defati. Sëñ Mbàkke, xool na alxuraan ni ko yàlla mooñe.
Ndeysaan.
Baqara ba Naasi, léeg-léeg mu wax baat fii wax ko fële, wax baat fii wax ko fële, mu runge.
Waaw.
Loolu mooy lan? Mooy bi nga essayé nangam baaxut, bi nga ñëwee demaatal. Équipe yi football ñaata lañu songu camp yi,
Te ay yoon
Waaw, maa la
ñaata la ñu rate
bari na di.
bari na trop.
far dugal. Xool Allemagne démb li mu rate rek
Allahu akbar.
far dugal.
Oustaz waaye Allemagne da doon fubal démb. Laay yëguma ko sax. Te daa rate ba sonn door a dugal.
Parce que noonu la boo dee seetaan football, sëñ Mbàkke, léeg-léeg sax nit ki rate nga téye sa bopp.
Waaw, football noonu la. Waaw.
Waaw, nit
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
ki rate nga téye sa bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Su ko defee loolu ngay def noonu, sunu borom ni mu bindee jigéen, nga dugg ci génn góor mu rate, seetal keneen mu rate, seetal keneen. Waaye Adama fi nekk limi jëkkër. Waaw, après sunu borom comme moo la bind nga war a am limi jëkkër kay limal rek.
Limali jëkkër. Est-ce que en tout cas xaw ma lamb lañ koy tuddee oustaz wala nuñ koy tuddee bu baat boobu diisut. Waaye dafa mel ne ñetti xaaj yi moom mat dañoo waxtaanal. Am na ci ñoo xam ne dañoo toll ci sëy te mënuñoo sëy. Maanaam génération bi nga xam ne toll nañ ci sëy bari lool. Ñoom itam nekk fi nga xamante ne léeg-léeg nit ne la génn naa ak kii 3 at, génn naa kii 4 at, te ñaare ku ci toog te génnoo kenn moom néew na looy dox ba gis ko. Ak ñi nga xam ne dañoo sëy ba tas, maanaam bañ a sëyaat tëleen, ak ñi nga xam ne dañoo mës a sëy àdduna moom wut nañ lépp, ay diplôme, liggéey, oto, kër yépp, waaye jëkkër tëleen. Ñetti génération yooyu di jar naa jàngat.
Waaw, jar nañu, ñoom ñëpp a jar jàngat.
Waaw.
Ñoom ñëpp a jar jàngat. Daf ci am boo xam ne bii nag, bi nga xam ne dafa am yëpp, dafa am yëpp. Moom it léeg-léeg góor ñi dañ koy ragale léppam.
Bi mu demee ba am lépp.
Bi mu demee ba am lépp.
Waaw.
Góor ñi ragal léppam.
C'est
Ñi nga xamante ne seen sëy am na lu ci gàllankooru. Ki nga xamante ne dafa topp njàng mi ba njàng mi dem ba bënn. Nga am ci embauchement, am ci oto, am ci kër. Ñaare baax na trop ndax boobaa doo dépendre ci kenn. Waaye tam de mën na jur ay conséquences. Conséquences jëkkër, conséquences ci njaboot, conséquences ci doom.
Waaw, foofu de yàlla dafay liggéey lu am solo, Oustaz Alioune. Waaye xelum jigéen ci wàllu intellectuel, pour nga convaincre ko ci, c'est pas facile. Góor tam ñu convaincre ko ci wàllu googu moom tam c'est pas facile. Kon ñaar yëpp daal di jafe.
Mooy li nga jëkk wax rek ci ni xëy na ni ñu ràbbee jamono.
Waaw.
Parce que tam jigéen ñi, góor ñi tam, dama yàlla baal, mën nga dem gis jigéen bëgg ko takk.
Tor partagé la.
Waaw, yàqal ko njàngam. Xam nga daal di koy takk dugal ko ci kër gi, te am na ci góor ñoo xamante ne mënuñu supporter seen jëkkër, seen jabar di liggéey, am yenn situation yi.
Waaw, léegi loolu laa wax. Xam nga damay wax toujours ci waxtaan yi ne jigéen ak jëkk ak sëriñ, ku leen di ñee doo leen dimbale.
Ndeysaan.
Su jabar wàccee wàccati rek nga gis mu fas fasati wala mu signé signé ci rek nga aju. Commencé nag di roppeeku ci yenn yi. Da nga daan jënd gaz, jëndatoo gaz. Da nga daan fay jànq, fayatoo jànq. Da nga daan joxe argent de poche, defatoo ko.
Sippi ko ci lépp.
Daal di tàmbali aju nag ci yëpp.
Est-ce que
Léegi gis nga ñaar ñooñu ci ni ñuy mottalantee.
Am li manqué de.
Su fekkoon wutuñu rek lu ñu am ba lu ñu denc, couple bu dund day yomb, sëñ Mbàkke.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye noonu dañuy bëgg lekk, naan, solu, denc. Lekk ak naan ak solu du suñu problème.
Denc mooy problème.
Denc mooy problème bi.
Ah, denc moom problème la. Cay
Foofu la, waaw, ci cay denc.
Denc de moom waaye.
Waaw, lekk, naan, solu, denc. Denc moom mooy problème.
En tout cas dafa mel ne Oustaz Mbaye, góor ñi daal ñoo sikk Oustaz, nañ ma baal, ndax boo demee ci bureau yi wala nga dem ci jigéen ñi seeni jotaay, kenn ku ne da ngay wax la ko la metti ci waayam lay wax, ba nga xam ne ñi duggagut ci sëy boo moytul lool dana tax ñu ragal a dugg, ndax day mel ne da du doon kërug bànneex wala kërug nooflaay, waaye ay coono laa ki benke ñenkee ki naqar rek.
Moom kay xanaa dangaa fàtte sama waxtaanu fajoor abu dara.
Waaw.
Abu naan ci waay.
Waaw, ndeysaan.
Abu Zara, waaw, Abu Zara,
Abu Zara, waaw, ba ku ne wax jëkkëram.
Ba ku ne wax jëkkëram.
Ndeysaan.
Kii ne man jëkkëru ñay laa yor, kii ne man lëg, kii ne man gaynde laa yor, kii ne man nangam. Ba am ko yëkkati kàddoom ne la man de sama jëkkër mooy Abu Zara. Du ma dóor, du ma xas, du ma detteel.
Ndeysaan.
Fu mu ñëw ci kër gi mer jóg fi. Fu mu ñëw ci kër gi rek mer jóg fi.
Am na solo de.
Fu ma jaaxle ñu ànd jóg. Mook moom, mook moom, mook moom ba mu jeex. Yonent bi daan ne Aysa mi mu ko doonte nag, man nag maay Abu Zara moomu.
Ndeysaan.
Su ne Aysa ne ko ndax man nga maa may ma nekk Ummu Zara. Donc Oustaz Mbacké,
Macha Allah.
Ndeysaan.
jotaay yu bëree bëri loolu nga ciy gis. Ku ci nekk yaa ngay wax sa kok.
Waaye léegi dafa néew ñuy wax nag yu baax yaag yooyu, daa mel ne ay jafe-jafe rek la góor ñi di tegaate.
Ah,
Xanaa ñun mettital rek lañ fi nekkee kon de, ñun xanaa ñun mettital rek.
En tout cas am na benn côté bu positif.
Waaw.
Mais yu négatif yi xam naa bëri de.
Ndeysaan.
Góor ñi it fi ñu toogee ñoom tam bu ñu waxtaan it daanaka côté boobu la.
Góor boo lañu waxtaanee de.
Waaw.
Ñoo moom kay
Man li ceeb bu sedd lañ ma taaj.
Waaw, kenn ku ne sikkal, wax nga dëgg de.
Waaw, li nga naan toor partagé la moo daa mel ne moo ci mais oustaz tam Góor ñu dul joxe ay itam.
Toor partagé, dëgg la, Oustaz Alioune. Wallaay ndeysaan.
Itam jar naa wax, góor ñu dul joxe, xam nga itam léeg-léeg nga dem, xam nga joxe ay itam c'est dans la tête. Léeg-léeg nga nekk, xam nga sa soxna ñaare boo demee ba am 10 ans jàpp 15 ans, 20 ans, boo moytul léegi sœur nga am. Ndax la daan am ci ay motivation ak ci xutaan ak façon yu demee noonu yi nga xam te lii tax say dund yu ci bari na ci xaw a démissionné.
Waaw, mais nag màggal mu ko doon def nag dara dàqu ko.
Waaw, foofu laa bëgg nga ñëw fa nag.
Màggal muy dund yooyu dara dàqu ko.
Waaw.
Waaye nag dañ koy màggataale mu door a neex.
Dëgg la.
Doo dem ba màggat.
Waaye bu dabesee du baax. Loolu mooy tax léeg-léeg gis ko xam ne kii ñàkk dafa ñàkk jëkkëram. Léegi amaat jëkkër ci ñii day jafe. Ndax ay doomam màgg nañ. Moom xaw naa màgg.
Bu indee góor goo xam ne Oustaz Alioune li nga wax ni loolu la bëgg.
Ah.
Boo moytuwul gone yi jéppi ko.
Maa la wax lii. Di nga génn gàlle bi kay lañ lay wax.
Kon gone yi jéppi ko. Moo am na góor googu ma Oustaz Mbacké daa war doon góor gu sérieux, gu yaatu, goo xam ne gi bu ñëwee mën a récupérer xolu xale yi, féete leen fa seen baay féete woon, di guddee te ñëw, di teel a ñibbi ba baa ñu koy miin.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Lu am solo la Oustaz Alioune.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw.
Est-ce que moom kay rek oustaz, xam naa ne wàllu sëy yi moom ñëpp a ci am problème, waaye fi ngeen toll noonu am na problème.
Waaw,
Mooy ci mag ñi, te sëyu mag neexut a waxtaane.
déedéet.
Daal ne sëyu mag moom du neex a wutalati, du mën a wutal boppam, te léeg-léeg ñi mu bëgg du leen ko mën a wax te duñ ko mën a wax.
Waaw, daa neexul waxtaane.
Xanaa mag ñi sonn nañ de.
Bu nu fe Mbàkke, bu nu fee weesu, parce que ñun gis nga sunu aada.
Mag ñi baal leen ma. Waaw.
Sunu aada mu métti trop. Parce que ki nga xam ne dafa ñàkk jëkkëram, boroom këram, te amagul 60 ans,
Ndeysaan.
kooku day soxla ba léegi ku ko wéttale. Xëy na bu amee 60 ans jàpp 65 moom wéetatut, waaye li fekk àggul foofu day soxla ku ko wéttale.
Dëgg la, dëgg la wallaay.
Waaye ki ko wéttale nag daa war a jàng wa kawaa'iba atraaba.
Allahu akbar. Mbés kay.
Dégg nga, su ko defee su ñëwee moom ci kër gi day yëg ni kii daa amoon mu dem, kon man remplaçant laa.
Ndeysaan.
Xale yi dañoo amoon seen papa mu dem, kon man remplaçant laa. Oustaz Alioune, remplaçant daa war a remplacer ki mu remplacer, waaye mu wane ko ci terrain bi nag.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ah, ku bu ñu génnee joueur dugal joueur de war na def différence.
Waaye ba laaja Ablaye Diaw, am na joueur bu ndax Nges Yaam Njaay.
Waaw.
Ngis yaa.
Gis yaam oustaz nag yaa ngi bëgg wax yooyu yàgg.
Non, merci beaucoup, merci.
Mbàkke xam nga yooyu.
Ah, nan laa koy xamee nag yow? Laay boobu ñëw naa, mais dama doon nelaw, dama doon dallu.
Nga buñ ko séenee ci tuus yi muy daw ko ñëw rek ñu xam ne Jaraaf am na bii.
Allah,
Ndax day ab dugalkat.
Waa ji moom kay yéeme na,
Ndeysaan.
macha allah.
moom kay yéeme na.
Loo bëgg a wax ci loolu?
Li ma bëgg a wax ci loolu mooy ki ñëw remplacer yaay papa ju génn àdduna, nekkal remplaçant.
Waaw, dëgg dëgg.
Ki ñëw remplacer ay papay xale yi, nekkal remplaçant.
Ndeysaan.
Remplaçant mooy lan? Mooy bi nga ñëwee fekk xale yi màggaguñu wala sax màgg nañ, boo ñëw indil sërite bu baax te guddee ñëw, teel a xëy ñibbi te bàyyi fa dara.
Waaw oustaz nag, boo guddee ñëw, boo guddee ñëw no.
Waaw, guddee ñëw li ma ci jublu rek mooy fekk xale yi ñu ngi seen néeg.
Waaw. Dëgg-dëgg nag ci aada sax Oustaz Mbaye daa mel ne looloo daan am de. Ay aada nii man nañ ma baal, mais nag bu paa yi daan ñëw ci kër yi, da ngay gis ne dañuy julli gee ba mu xaw a guddi,
Waaw, mag ñi, waaw, mag ñi moom, mag ñi moom dañoo civilisé.
Waaw waaw,
mu boote loxoom mel ne kuy doxantu, jékki-jékki rek dugg. Waaye daanuñu teel a ñëw nag 19 heures di xaddami ko rek.
Waaw, ñëw du
Mbàkke, loolu am solo la.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tabarkalla 17 heures jot nga ñëw di boxam lu gerte caaf, génn piliaan bi talal say tànk,
Ah
Xale yi, waaw,
ah jël
non, loolu.
seen baay seen baay ko daan def de.
commande bi xale yi doon seetaani télé, ñu commencé la jëppi.
Ndeysaan. Cey dana waar de.
Oustaz, xam nga
Te tëdd jotagul nga dem di boros yi gémmiñ ak yooyu, dañ lay jëppi.
ak di sol ay kilote lu ko loolu baaxul.
Ci mos koo gi cim cim.
Oustaz, man ah yi ma am ci yooyu Mbàkke dafa bëri. Oustaz, beneen am na benn moo mais ñi nekk bitim réew nag, wala même mën nga bañ a nekk bitim réew sax, mais vraiment toogaay bu yàgg yi ñuy teg jigéen ñi, nga xam ne nga gis koo xam ne day toog 10 ans di xaar jëkkëram.
Waaw, am na ñu sonn ci loolu. Ndeysaan.
Waaw, gis nga ñooñu mooy benn feebar bi am léegi ci jigéen ñi, ñu ko tuddee nerveuse.
Billaahi. Moo tax ñu naqari deret.
Dañuy mer rek.
Ah, fi nekk nii nañ ma baal de, bu ma nekkoon Mbàkke Dakar nii, soxna si nekk Càlle, te weer bu jot ñaari weer lay am door faa dem, muy toggal meer bi rek. Léegi tey mu ko meer bi ne ah waaye sa xorom si dafa ëpp, mu ne ko da nga cee jot.
Waaw, dëgg dëgg nag. Wax dëgg nag. Déposé ko foofu rek ñëw toog. Loolu kenn xamul lan la.
Mbokk yi, bu leen toxal seen ak déglu, ci kanam tuuti dañ ci dellusiwaat bu ma dem ak sama gars yi te ñëw, incha allah mën naa am du ma fa yàgg.
Incha.